Mbokk internet yi, rawatina mbokk internet Général TV, yéen ñuy suivre, ñoo ngi leen di ziar, di leen jox wàccuwaay, di leen baal te di leen baal wax naan leen ñëwaat nañ yéen seen beneen numéro débriefing tombeek tey mardi, muy seen 11e numéro. Di leen bëgg, di ziar mbokk internet yëpp, di ziar waa Général TV, waa Général TV Pro, ku ci mel ni Boy Séeréer depuis Mbour, maa ngi lay bëgg di la ziar. Ndiaga Faye depuis Ndiosmone, maa ngi lay ziar. Boy Mamadou Sarr, mon frère, bëgg naa la. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, naan leen waa acca, tey débriefing lañ leen indil, dañ leen fas yéene dugal ci bilan. Premier point bi dañuy dugg ci bilan comme ni ñu koy defee à chaque fois. Tey nag gis nañu bilan yu am solo. Waaw, suñ paree ci bilan tamit, dañ dugg ci nomination yi nga xam ne sunu mbokk yi ñi nga xam ne ñooy waa Akhou Lamb Sénégal def nañ ko, génne nañ ko tamit, dinañ ci yaatal waxtaan ci nominé ak ñi fa war a décorer yu mel noonu. Loolu daal lañ leen fas yéene indil tey. Ki leen koy présenté nag di Pape le Général, ànd ceeg waa Général TV yëpp. Ah, tey dañ leen indi bilan, leen bilan ñaar xale ba si ñett xale yoo xam ne nii ay révélation lañ, mën nañ leen tudde ay révélation. Marqué nañ ay points ci saison bi ñu génn, saison 2021 2022. Dañuy ñëw ak yéen ku ci njëkk nga xam ne mooy CFA. CFA borom soob, borom som jaaw CFA, ndeysaan. Waaw, borom làmb ji ren moom noonu laa koy tuddee. Moom lañ leen fas yéene njëkk a présenté, moom CFA. Di bëggee ñëpp nag, waa Jaxaaw ak li ko wër, waa Fatick tout, di bëggee képp kuy bëggee CFA rek, ñoo ngi lay bëggee di la siyaar. Naan leen moom CFA def na 30 final saison bi ren, saison 2021 2022. Am na ku may tooj naan ma waa CFA moom xanaa 30 final am yooyu carrière am la. Ma ne ko non, carrière, ma ne ko non, même pas sax, saison 2021 2022. Waaw, moom CFA boo dajalee final yi mu am yëpp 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 yëpp, day doon 30 final. 30 final yi moom CFA jël na 18 yi, 18 yi la remporté. Li ci ëpp nag ci 18 yooyu raw gàddu la. Foog naa benn drapeau moo ci rax, muy mbapat bu amoon loolu ndonduur, mais yeneen yi des yëpp moo ko jël. Booy seet kon day am 17 yoo xam ne nii raw gàddu la ak benn mbapat loolu ndonduur. Te mbapat moom bu ñu ko waxee daa mel ni poids lourd la woon wala poids léger, mu jël ko. Kon day doon 18 drapeau yoo xam ne moom CFA moom la jël. 18 drapeau yi dañuy ñëw ak yéen ci dëkk yi mu ko jëlee. Jël 18, perte 12 final. Waaw, dañuy njëkk a ñëw ak yéen ci 18 drapeau yi nga xam ne moom la CFA jël. CFA Jaxaaw nekk champion, di bëgg au passage Jibi Diouf, ñaa ko ji yaaram, moo ñu yombalal liggéey bi tamit, jàpp na ci lool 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 lool. Aca CFA jël boof loolum, jël ngindin moom CFA, ñëw njëbel jël ko, apej biset ah jël na ko deux fois moom CFA. Waaw, nga ñëw Mbengaan, moom CFA jël na ko. Nga ñëw boofu Popoy, CFA jël ko. Simon tamit CFA jël na ko. Yëngale Njaate, CFA jël na ko. Mbootil, CFA jël ko. Ngoosi, CFA jël na foofu. Cuucuun, CFA da koo jël. Kër Bisik, CFA jël ko. Gandiaye, CFA jël na ko. Jaxaaw Siin, CFA jël na ko. Lamb ji mujj jël mooy bu keroog bi amoon loolu ndondoor, CFA moo ko jëloon. Mu doon 18 trophées yoo xam ne moom la remporté ci saison bi, saison 2021 2022. 12 finales yi nga xam ne moom la perte, dañuy ñëw ak yéen ci 12 finales yi. Ah, moom CFA ñàkk na final Fatick, Diouroup daan waat na fa final. Dia men, commune Dia, région de Kaolack, moom CFA daan na final. Ndiandiaye Fatick, CFA daanu na fa final. Soob, CFA tamit ñàkk na fa. Galangue 1 ak Galangue 2 yëpp CFA final na fa, mais daf koo ñàkk. Nga ñëw Djilor, CFA daf ko ñàkk. Soob Jokul, Soob Jokul fii la nekk, commune Dia, CFA da ko ñàkk. Nga ñëwaat Daaru, CFA da ko ñàkk ak boof loolu. Loolu moo doon 12 final yi nga xam ne moom la ñàkk. Remporté 18, perte 12 final. Boo ko boolee au total, loolu day doon 30 final. Macha Allah, foog naa 30 final moom amul ku ko def saison bi ren. Dafa battre record, mën nañu dafa battre record parce que gëj na am 30 final ci benn saison, gëj na am. Waaw, boo seetee saison li ko dalee 2017 wala 18 ba 19 ba fi ñu toll nii, bëri ko ci am bëriwul. Kon CFA, macha Allah, ñoo ngi lay félicité mbër. Waaw, naan la pour man moom tu es le meilleur de la saison. Waaw, macha Allah, parce que saison tamit nga compétir ci, compétir ci, compétir ci ba am ci 30 final au total, kooku moom c'est à saluer. CFA Jaxaaw, di la encourager, naan la noonu la nga xam ne lay xaar nag. Waa, xamal li lay xaar parce que du yomb déwén, incha Allah rabbi. Gën a góorgóorlu, xam fi ngay teg say tànk. En tout cas ñoo ngi lay encourager, di la féliciter, naan la bonne continuation, di la ñaanal carrière bu jàmm ak salaam. Aca, bu ñu jógee si CFA Jaxaaw, dañuy dugaat ba tey biir Siin la ñuy des, ñëw ba Ñaaxar Mbulaxaar, jaare ko Kaolack. Waaw, dugg ci champion bu ñuy wax Diène.
Ñoxor alias Diène, moom it nekk ndaanaan, nekk révélation, bokk ci xale yi nga xam ne ren, waaw, macha Allah, wane nañ seen bopp ci saison bi, saison 2021 2022. Moom alias Diène, borom Kaolack. Moom alias Diène, waaw, am na 17 final, 17 final la am. 17 final yi lourd la ak léger mix la. 17 final yi lourd la ak léger mix, mais booy seet léger yi, foog naa taxu koo bëri lool. Su ma juumul, 5 poids léger la, 5 poids léger su ma juumul moom la jël. 12 yi poids lourd la. Maanaam poids lourd, boo déggee poids lourd, am na lamb yoo xam ne benn drapeau lañ koy tëgg. Waaw, bu ñu ko tëggee benn drapeau, da nga koy mën a considérer comme poids lourd. Waaw, da mu jël ko. Yoo xam ne tamit ay poids lourd la, mu finaalu ko, yii mu jël ko. Boo boolee lépp daal, au total muy 17 final. Moom it jar na bàyyi xel, dañ koy encouragé. Benn saison tamit nga compétir ba am ci 17 final, macha Allah, am na solo. Ñu ñëw ak yéen ci yi nga xam ne moom la jël, moom alias Diène. Alias Diène jël na Ndangaan Diène, Ndangaan Diène vainqueur si Njool Sana, Njool bu Sana la fa daan final. Boo ñëwee Foundiougne, moom alias Diène moo ko jël, moo ngi ko jëlee ci kaw Gaan Seck, Gaan Diofane. Boo ñëwee ci Daga Silati, Daga Silati poids léger la woon, alias Diène moo ko jël. Waaw, mais daa fàtte ci ki mu ko jëlee, tur bi ñëwul. Nga ñëwaat Daga Miñaan, loolu tamit poids léger la. Non, nga ñëw ci Ngab, dëkk bu ñuy wax Ngab, moo ngi commune Dia, alias Diène moo jël lamb jooju ci Jackson. Nga ñëw Mbadakhoune, commune la, foog naa ñëpp dégg nañ ko Sénégal, alias Diène moo ko jël ci Cheikh Tidiane bu Palado. Nga ñëw Kaolack, loolu poids léger la woon, alias Diène moo ko jël ci Sël bu ndaw, loolu Kaolack loolu. Sumloog, alias Diène da koo jël ci Aliou Badara. Nga ñëw Njebel, Njebel, alias Diène moo ko jël ci building, building bu Kunkung. Boo ñëwee Ndag, poids léger la woon, alias Diène moo ko jël ci Ablaye Ngom Jaxaaw si Mbokama. Nga ñëw Londior, rek bu ñuy wax Londior, alias Diène moo ko jël ci Babacar Tine. Nga ñëw Gandiaye, alias Diène moo ko jël ci Mbudaay, Mbudaay bu Ngunjaan. Nga ñëw Gambul, alias Diène moo ko jël ci Taf Taf bu Jokkul. Loolu moo nekkoon 12 final yi nga xam ne moom la alias Diène jël. 12 final yi nag, boo seetee, waaw, ëpp doole gi mën nañ ne ay drapeau poids lourd la wala ay waab. Waab mooy benn drapeau par exemple, yooyu la jël. Yi nga xam ne moom la perte yi, lim perte bëriwul. Cinq final la perte moom alias Diène. Si 17 yooyu, cinq la ci perte. Kon dafa jël 12 yi, perte cinq yi. Cinq yi yii la perte: Ñolaanem, Ñolaanem Kormari moo ko fa daan, Maam Diib, Maam Diib bu Mbel Sop moo ko fa daan. Daga Miñaan, kooku moo guy gi la woon, moo guy gi gañi, guy gi moo ko fa daan. Boo ñëwee Caare Log, dafa ñàkk, Sandré, Sandrep moo ko fa daan. Nga ñëwaat Sañ Felo Njaate, foofu dafa ñàkk, moo Ngor Sarr Joyin, Ngor Sarr moo ko fa daan. Nga ñëw Jokul, Jokul fils de Batlen Siki moo ko fa daan. Loolu moo nekkoon cinq final yi nga xam ne moom la perte moom alias Diène. Boo xoolee day nekk, boo ko boolee au total tamit, day nekk 17 final yoo xam ne moom la champion bi am, moom alias Diène, borom Mbul Laxaar, borom Kaolack. Waa di ko bëgg au passage, di ko siyaar, di siyaar waa Kaolack yëpp, di siyaar ñi muy àndal, ñoom sëñ Moussa, ñoom Pa Moussa, ñoom Mamadou Thiawando, xam nga, ñoom Fallou Camara. Waa bëri nañu, mafia bi yëpp rek, képp kuy bëgg alias Diène, naan leen acca. Moom it comme dab rek, li ñu wax gars yi lañ lay wax, yow it nga xam ni lay xaar, parce que boo ñëwee nekk révélation première saison, kenn xamula, gars yi bàyyi bi na xel, nga ñëw def preuve bu toll nii, li lay war xam nga ko, nekk ci entraînement yi, yokk cere dolli ñeex. Loolu lañ lay ñaanal, di la ñaanal bonne continuation tamit, moom alias Diène. Ba tey rek gars yi dañ ñëw ak seen si bilan, ñëw ak seen troisième personne bi nga xam ne moom lañ leen indil, mu nekk un champion, di ndaanaan, ndaanaan boo xam ne dootuñ ko présenté kenn, muy champion moom it, ñu naan ko Yëngu Leen, Yëngu Leen Bonje. Moom it Yëngu Leen am na 14 final, 14 final la am, 14 final la am moom Yëngu Leen. Ah, ndaanaan la, champion la, ñu bàyyi ko xel. 14 final la am moom Yëngu Leen, Yëngu Leen Bonje, nekk ndaanaan, ñu gën ko xam ci Waagaan Ngom, di champion. Am na 14 final ci saison bi ren, saison 2021 2022. Booy seet si 14 yooyu, jël na 9 yi, 9 yi moom la jël, ah, perte 3, 3 final la ñàkk, am ñaari final yoo xam ne amul verdict. Waaw, ñaari final yoo xam ne amul verdict. Kon Yëngu Leen moom it ñu bàyyi ko xel. 14 final saison, waaw, c'est pas du tout facile. Yi mu jël, acca dañuy ñëw dëkk bu ñuy wax Gassane. Gassane moom Yëngu Leen moo ko jël. Jël na Patar tamit moom Yëngu Leen, jël na Boof Loolu moom Yëngu Leen, jël na Jaane, jël na Mbel Goor, jël na Ngalañ, jël Ten Tubaab, jël Ñaaxar, jël Boof Puupuy. Waaw, loolu mooy neuf trophées yi nga xam ne moom la jël. Boo ñëwee si trois finales yi nga xam ne moom la perte, Jaxaaw la, Jaxaaw da koo ñàkk, Teela, waaw, Teela yaar guy naa suma jumul, Teela boobu la, da koo ñàkk, ak Cuucuun da koo ñàkk. Ñaari final yi nga xam ne moom mooy sans verdict, Benn bi Patar la woon, Patar fekkee naa ko sama kanam, moo ko Babou rak Ngor Ndangaan ñoo fa defoon final, mu am problème. Mbul tamit, waaw, defoon na fa final, amul verdict. Kon ñaari final sans verdict la def, perte trois final du moins jël neuf drapeau. Kon kooku moom it dañ koy saluer, di ko encourager, naan ko waaw, félicitation rek. Comme dab li ñuy wax gars yi rek lañ lay waxaat yow it, waaw, yokku cere loolu li ñuy xam di lay xaar, xam ne lii ñëw déwén, waaw, moo lii ñëw déwén moo nar a gën a métti. Ba tax na di leen ñaax rek, waa ngeen gën a góorgóorlu, xam ne affaire yi moom kenn moomu ko, lamb moom kenn moomu ko. Waaw, lii lañ leen indiloon comme bilan trois personnes yooyu lañ leen indiloon. Ki nga xam ne mooy CFA, le meilleur de sa génération, borom 30 finales yi, moom CFA remporté 18, perte 12, moom CFA bu Jaxaaw. Nga ñëw ci Alias Diène, mu am 17 final, remporté 12 yi, perte 5 yi, moom Alias Diène, moom it di ndaanaan. Boo ñëwee ci nga xam ne mooy Waagaan yëngu leen bonje, am 14 final, jël 9 yi, perte 3 yi, am ñaari final yoo xam ne amul verdict. Waaw, kon ay ndaanaan lañ, ñu bàyyi leen xel. Waaw, trois personnes yooyu. Acca, dañuy ñëw ak yéen ba tey ci waa Ahlu Lamb Sénégal, di leen jaajëfal, di leen encourager seen initiative yi. Pendant des années ñoo ngi koy def tamit. Waaw, macha Allah, muy ay nomination yi def yoo xam ne bu saison tëjee lañ koy def. Ñuy groupe boo xam ne tamit ay ndaanaan lañu, ak lu leen waaye mën a wax tamit ay ndaanaan lañu, parce que ñi nga xam ne dañuy dajale seen xaalis, dajale liñ am ak liñ ñàkk, xam nga, fexe organiser loo xam ne benn journée lay doon, suñu rencontre ñoom ak mbër yi ak ñoom ak acteuru lamb yi, yoo xam ne jubluñ ci dara du développement lamb tamit. Waa, c'est à saluer, jar nañ leen nuyu, encourager leen, féliciter leen. Donte nag nit du mate fépp, juumte dina am, fàtte dina am, lépp dina am, mais dañuy comprendre. Mais l'essentiel mooy acte bi nice na. Ba tax na ñoom dañoo ñëw ak décoration yi, nomination yi. Nomination yi nii la demee. Ku ci mel ni Doudou Sané, Doudou Sané borom Diofior, dinañ ko décorer ndax nee nañ am na 12 drapeaux, moom Doudou Sané. Kon kooku dinañ ko décorer, mu nekk ndaanaan, nekk champion. Ah, ba tey boo ñëwee ci ki nga xam ne mooy général Malika, général Malika aussi dañ koy décorer parce que mook Doudou ñoo ex aequo, ku ne am na 12 final yoo gagné saison bi ren. Ah, ki nga xam ne nii mooy Junior, ndaanaan la, vainqueur, moom it am na huit final yoo xam ne poids léger la, moom Tony Junior day bokk ci décoration yi. Ah, Ndiol Géant borom Bargny, moom it am na 11 drapeau, dañ koy décorer aussi, moom Ndiol Géant borom Bargny. Ah, moom it nekk ndaanaan. Boo ñëwee ci Arara, Arara bu Sokone, waaw, nee naa ko moom champion la, première la ci catégorie am, parce que am na 15 drapeau, 15 drapeau, foog naa 15 yi raw gàddu la quoi, moom Arara bu Sokone. Kon kooku di ci dina bokk ci décoration yi. Boo ñëwee tamit ci les lutteurs les plus fair play, indi nañ ki am ne mooy Gane Seras ak Libidor, ñoom la ñuy décorer, ñuy mbër yu gën a fair play ci saison bi. Ah, boo ñëwee tamit ci meilleur promoteur de la saison, indi nañ li bi duo bi wala collaboration bi entre Góor Production ak Sum Production, Ablaye Diop Sum, ñoom lañ décoré comme meilleur promoteur yoo xam ne ñoo gën a ràññee ko ci saison bi ci wàllum lutte simple. Ñoom tamit ñu nekk ay ndaanaan, muy nga xam ne mooy Ablaye Diop bu Sum ak Góor Production, di leen encouragé. Boo ñëwee tamit dinañ décorer ki nga xam ne ni mooy Luc Nicolaï. Luc Nicolaï, waa Ahlu Lamb dinañ ko sargal foofu moom it, le grand promoteur, di ko nuyu au passage. Ba tey rek ci décoration yi, Bros El Bandi moom it dinañ ko décorer parce que am na 13 drapeau moom Bros, waaw, moom it dinañ ko décorer. Boo ñëwee ba tey ki nga xam ne ni mooy Serigne Ndiaye 2, dañ ko décorer parce que mooy vainqueur tournoi drapeau chef de l'État open bi, moom Serigne Ndiaye moo ko jël, dinañ ko décorer, ci décoration lay bokk. Nga xam ne tamit mooy équipe régionale bu Dakar, nga xam ne ñoo jël drapeau du chef de l'État, ñoom it dinañ leen décorer. Loolu nag foog naa le 24 septembre lay am. Ah, le 24 septembre la ko suñ mbokk yooyu jàpp, di leen encourager. Acca, ba tey del sama gars yi, li ma ci gën a neex nag mooy ñii décoration bi ñu defal sama gars yi. Ah, mën naa ne bii moom waa La Famille TV ñoo ko moom, TV TV ñoo ko moom, muy les trois meilleures chaînes YouTube en lutte simple, trois meilleures chaînes YouTube en lutte simple. Waaw, damay wax mu leer. Acca, ki nga xam ne mooy sunu frère, mooy sunu confrère Lamine, ah, borom Lamine Moussa Yandé, ah, Lamine TV, dinañ ko décorer foofu ak Zambro TV borom job bu nice bi ci affiche yi, ak Lalion borom biir Arène TV. Ñoom la ñuy décorer comme les trois meilleures chaînes YouTube en lutte simple. Ah, lamb Sénégal, nee naa leen décoration bi ñun ñoo ko moom, ñun TV TV yi. Képp kuy TV TV rek jël ko ni sa trophée, parce que yaakaar naa buñ décorer Lalion mu nekk jigéen suñu biir, kooku suñu mbégte la. Zambro ku ne gis na ko si job bu nice bi. Lamine moom kenn waxatu ko, waaw, borom tout droit moom, il est reconnu partout au Sénégal. Di leen ñaanal nomination yi nekk loo xam ne da leen di jikk, xam nga, ay yeneen yeneen i trophée tegu ci ñoom ñi suñ, parce que suñuy confrère la, lépp benn. Man nee naa leen ñoom buñ liñ am rek Ñoom li ñuy lu ñu am wala La Famille TV lu ñu am rek day mel ni man maa ko am, man Pape le Général. Kon loolu lañ leen indiloon gars yi, di leen ñaanal tamit affaire yi réussite, am réussite totale. Waaw, malgré nag, waaw, mooy loolu, critique du ñàkk, fàtte tamit du ñàkk, contribution la. Buñ la yokkalee dara pour nga saytu ko tamit, yaakaar naa dañ ko war a xool xoolaat ko. Mais sama gis-gis, ki nga xam ne moo nekkoon CFA bu Jaxaw, kooku même bu fekkee drapeau bi mélange la, kooku dafa waroon dugg ci nomination yi, parce que dafa battre record. Lu gëj a am na def benn saison nga am ci plus de 30, nga am ci 30 final, c'est pas facile. Kon kooku au moins mënoon na bokk ci nomination yi. Loolu nag contribution la, lu critique du pour dara, dama leen koy yokkal rek. Waaw, man nag du ma juge, man juste reporter la, ut information moom war jàllale information bi. Les amateurs ñooy jugé, ñun information lañ mën a joxe ak ay contribution. Leen indiloon sama gars yi, lii moo nekkoon débriefing bi tey mardi. Ki leen ko doon présenté seen frère Pape le Général, ànd ak waa Général TV Pro, équipe bi Ndiaga Faye, Diouf Saltige, Boy Séeréer, Mamadou Sarr, mon frère depuis Saate Wale. Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen jox dox daje beneen yoon incha allahu rabbi ci beneen numéro ak beneen facette. Naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko réew mi, defal ko mboolem doomu jullit, jaay Seydina Muhammad. Jaa ngeen jëf.